Bokk jullit yi, gannaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Borom bi tabaraka wa taala di wax ci aaya yooyu ñu ubbee. Yàlla mu ne ñooñu malaaka yi di faat, te fekk bañ leen di faat ñi ngi nekkoon dëkkoon ak yéeféer yi ak bokkaalekat yi, dëkkoog ñoom, di jonjoog ñoom, bokk ak ñoom mennam pénc mi ak mennam suuf si. Yàlla bu yabalee malaaka yi ñu war leen faat, te ñooñu ñu gëmoon Yàlla lanu, ñu nanguloon seen Boroom lanu, malaaka yi dañ leen di wax: "Yéen, ci lan ngeen nekkoon? Ci lan ngeen nekkoon ba tax jógewu leen ci pénc mi, jógewu leen ci béréb bii nga xam ne ña ngeen di jonjool, ñi ngi fesal nooneel ci seen Boroom, ñi ngi fesal seen nooneel ci yéen ci seen bopp?" Ñu tontu leen ne ñun day dañoo néewaloon doole, amuñu woon pexe pour mën a jóge ci béréb yii ba dem ci yeneen béréb yoo xam ne danañu mën a ñoŋal foofu sunu diine, mën a ñoŋal foofu sunu ngëm Yàlla. Bu ko defee malaaka yi ne leen: "Xanaa suufas Yàlla si yaatuwul ba ngeen ca mën a gàddaay, ba ngeen mën a ñoŋal seen diine ak seen pas-pas?" Borom bi daal di ciy teg day ne ñooñu def loolu, nga xam ne jógewuñu ci pays yooyu nga xam ne sax amaana foofu la ñu cosaanoo woon, amaana foofu la ñu dundoon, amaana foofu la ñu juddoo, amaana foofu la ñu màggee, waaye bala xew-xewee mooy ñuy jonjoog ñoo xam ne ñoom ñoo leen noot, te ñooñu ñu ngi fesal seen ak nooneel ci seen Boroom, ña nga fesal seen nooneel ci diine ga ñu askanele woo ñoom. Amuñu mën-mën ñoom ñu fesal seen diine ak seen pas-pas. Yàlla teg leen tëkk gu metti googu, ne leen ñoom day seen mujjanteel mooy nekk jahannam, te yées na nag nekk ak mujjanteel. Yàlla nag daal di ciy seggi ñi nga xam ne nag wax dëgg la leen fa desloo du lenn lu dul ñàkk am pexe. Dara desloo leen fa, desloowu leen fa lu dul néew kàttan ak ñàkk pexe ngir mën faa jóge, waaye seen mébét ak seen yéene mooy ñu jóge fa. Ànd ak loolu ñi ngi góorgóorlu seen kem kàttan sàmm la ñu am akas néew ci ngëm Yàlla ak diine. Ñooñu moom, Yàlla mu ne ñooñu Yàlla dana leen yërëm, dana leen jéggal. Ibn Kathir mu ne aaya bi dafa ëmb képp koo xam ne ma nga nekk di dëkk ak yéeféer ci seen pénc, seenam suuf, ak bokkaalekat yi ak ñiy fesal noona ci seen Boroom ak diine, nga am kàttan man faa jóge, jóge woo fa. Ibn Kathir mu ne aaya bi yow génnoo ci, aaya bi yow génnoo ci, bal la nga def lu xaraam la, te boroom xam-xam yi wuute wuñ ci, ndax ijmaa la. Maanaam mu ne anta zalimun li nafsihi murtakibun xaraaman bil ijmaa. Te loolu mooy xaala bi gën a sedd, ndax am na sax fooy jóge dem ci beneen xaala mu jox la àtte bu ñooñu am ci kéeféer. Kon bis mbir mi lu dangereux la. Kon lii bu fekkee àtte bii la Yàlla teg ci kaw ka fa cosaanoo, mu am kàttan génn fa, génn fa, looy wax nag ci ki nga xam ne nag moom moo bëgg yabal boppam ngir dem fa? Fa kayfa bu demee ba loolu nekk benn phénomène ci sunu ndaw yi, nekk phénomène ci sunu ndaw ñi nga xam ne ñoom ñooy amalul mustaqbal, ñoom ñooy aveniru ëllëg islaam ak maanaam xeetu diine ak lislaam war a teg yaakaaram ci ñoom. Fa kayfa bu fekkee ñoom ñooñu tey loolu la ñu bëgg a def benn phénomène boo xam ne jàpp nañ ne ku demul ci pays yooyu daanaka yow doo tekki, mu jaral leen nag ñuy jël ay risques yu rëy a rëy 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 rëy. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci sunnaam indi na ay tëkk yu méttee métti ci ki nga xam ne mi ngi dem di jaxasoog yéeféeri, di dëkk ak ñoom. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy wax ci xadiisu Jarir bin Abdillah al-Bajali, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom daf koo dikkal Ne ko: baayi'ni, jaayanteeg man, washtarit alayya, te nag na nga sartonte ak man, ndaxte anta aalam, yow yaa ma gën a xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: ubaayi'uka ala an ta'buda Allaha wa tuqima alsalata wa tu'tiya alzakata wa tunaasixa almuslimina wa tufaariqa almushrikin. Maa ngi jaayanteeg yow nga jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale ak dara, waaye nga taxawal julli, nga joxe azaka, ngay laaye biir jullit ñi, waaye tamit nga teqali koog bokkaalekat yeeg yéeféer yi. Muy xadiis bu Nasaa'i solo te Cheikh Nasir daal di koy wéral. Niki noonu Abu Daawud mu nettali ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy xadiis bi yonent bi di wax: ana bari'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri almushrikin. Man day deñtalu naa ci bépp jullit boo xam ne mi ngi dund ak yéeféer yi. Bañ ko laajee waa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa lima, mu ne: inna li anna naarahuma aw naarahuma la tataraa naarahuma. Maanaam ñoom ñaar seen safara waruñu gisante. Mooy ne yow boo dëkkeeg nit, bu taalee safara, rawatina guddi, da nga koy gis, day gis sa bos. Loolu mooy ne yéen waroo leen dëkk ak bokkaalekat yi, waroo leen séq ak ñoom suuf su ngeen bokk. Bu ko defee ak yu dul yooyu ci ay xadiis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam feeñal na ci tëkk gu méttee métti goo xam ne tegu na ci kaw kiy dem di dëkk ak yéeféer yu mel noonu. Waaye ndax yow jullit boo xamee loolu, mbiru àdduna dana la jaral nga daa di dékku tëkku yu mel nii? Te nag islaam li tax mu tere la loolu, ay mbir yu baree bari tax na mu tere la. Mbir yooyu bokk na ci borom bi xam na nooneel gu metti gi nga xam ne ëmbal nañ la ko yow jullit, ëmbal nañ ko sa diina yow jullit. Fa kayfa sa noon boo xam ne nooneel gi mu am ci yow, la mu feeñal, la mu nëbb ko ëpp fuuf. Qad badat albagdaau min afwaahihim, waaye wa ma tuxfi suduruhum akbar. Yàlla mu ne nooneel ba ñu feeñal ci seen làmmiñ ak seeni jëf, la ñu ëmb seen xol moo ëpp fuuf. Ndax noon bu mel noonu yow di nga dem jébbal ko sa bopp? Lan mooy jébbal ko sa bopp? Mooy ñëw foo xam ne moom moo la fay noot, moo la fay ëpp kàttan, moo la fay ëpp doole. Boo sàgganul sax sa suufas bopp mu ëpp la fa kàddu, rawatina nag nga dem fekk ko ci as suufam soo xam ne moo fay buum di buum mi. Kon loolu danger gënu koo rëy. Kon nooneel googu borom bi tabaraka wa taala feeñal na ko ci aaya yu baree baree bari, wane na ñoom yéeféer lu ñu la mën a wan nga jàpp ne bëgg moo tax ñu def ko, wérul, intérêt moo lalu ci ginnaaw. Ndax wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yarudduukum an diinikum in istataau. Ñoom benn pexe bu ñu am rek ngir xeexee leen ko ba génnee leen seen diine, du ñu sàgganee xeexee boobu, maanaam xeex boobu. Laa ya'luunakum xabaala. Ñoom benn coono maanaam duñ ko bàyyi ngir rek génnee leen ci seen diine, génnee leen ci yaani teraanga gi nga xam ne seen suñu borom defal nañu ko, muy xéewal lislaam, muy teraangal lislaam. Yàlla ne waddu law takfuruuna kama kafaru fa takunuuna sawa. Ñoom seen mébét mooy kéeféer gi nekk ci ñoom ñu gis loolu ci yéen, mbonte gi nekk ci ñoom ñu gis ko ci yéen, ñàkk nite gi nekk ci ñoom ak melokaanu bàyyima gi nekk ci ñoom ñu nekk, maanaam mu nekk ci yéen, ba nga xam ne yansalixu l insaanu min insaniyatihi, ba doomu aadama dafay summeeku ci ak nitam, niteem, ndax looloo leen dal. Yaishuuna ayshatal, yaani ayshatal bahimiya, ñuy dund comme ni mala di dundee, seeni góor ak seeni jigéen, seeni mag ak seeni ndaw. Donc tilim tilim boobu ak salte boobu, hadihi alqadaara, maanaam lu bon loolu, ndax yow tatibu nafsuka, ndax sa bakkan dana tey yow jullit ngay dem ci pays yu mel noonu ngir lan? Ngir ne danga fay fàggandiku as tuut ci wàllu àdduna, te sax ndax xamoo ndax sax loolu Yàlla dana la ko jox wala du la ko jox. Sa diine waru la jaral nga sàmm loolu. Donc waroo tay la sa diine yow ndaw bi, Waroo tayle sa diine. Kon loolu bokk na ci li tax Borom bi tabaraka wa taala mu daal di ñu koy tere, ngir tukki foofu danger ya mu ëmb ci fi diinil mar'i wa aqidatihi wa axlaaqihi, la mu mën a jur ci diine nit ki yàqal ko ko, li mu mën a jur ci pas-pasu jullit bi yàqal ko ko, li mu mën a jur ci jikko jullit bi yàqal ko ko, lu baree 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 bari la. Loolu tax na Borom bi tere la yow jullit ma fa dëkk sax, soo amee pexe jóge fa, waaye yow bu fa dem lu dul yi nga xam ne Islaam tënk na la ne yii mën nga faa dem, waaye dem boobu tamit ay charte la yoo xam ne dinañ ko gis ci sunu xutba ñaareel bi. Aqulu ma tasmaun wa astaghfiru Allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gannaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonenteem alayhi salaatu wassalaam, bokk na ci danger yi tax Yàlla tere la yow jullit nga tukki jëm ci réew yu mel noonu, ànd ak wan gam la wan ne ñoom nooneel gañ la ëmbal rëy na rëy goo xam ne soo ko xamoon doo fa xalaata dem, ngir dem fa dafa mel ni yow nga ñëw jël ngànnaay jox sa noon, bul xalaat lan la lay def. Bu ko defee, bokk na ci danger yooyu, min xatari safari ila biladi alkufr annahu yuaddu min madahiri muwalatihim wa mahabbatihim. Dafa bokk ci màndargay péetewoo ak ñoom, te Islam daf laa tere yow jullit lépp luy màndargaal péetewoo ak yéeféer, Islam daf la koo tere. Li anna mabna hada ad-din al-azim ala at-tabarru'i min al-maghdubi alayhim wad-dallin bal wa sa'iri al-kafarati wal-mushrikin. Mbokk yi, suñu cëslaayu diine bi dafa tabaxu ci kaw deñtalu ci mboolem ñi Yàlla mere, muy yahuud yi laanatullahi alayhim ak nasaara yi. Maanaam lépp loo xam ne daf ñuy mën a def tamyiz ak tamayuz, mooy daf ñuy teqale ak ñoom ci melokaan, ci jikko, ci jaamu Yàlla, ci lépp, sunu diine ci kaw loolu la tabaxu. Kon diine du tabaxu ci kaw loolu nag, yow ngay jëf-jëf yoo xam ne day màndargaal bëgg boo leen bëgg, wala yéemu boo yéemu ci ñoom, wala jeexital bu ñu am ci yow ci seen wàllu àdduna wala seen wàllu mbir yu ñuy taxawee. Loolu lu bona bon la, lu yées a yées la. Borom bi tabaraka wa taala mu ñuy dànkaafu, Yàlla ne ci Alquran: ya ayuha alladina amanu la tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya tulquuna ilayhim bilmawaddati wa qad kafaru bima jaakum min alxaq. Yéen ñi gëm Yàlla, ngallwaay sama noon di seen noon, bu leen leen jàppe péete, ngeen leen di sopp wala di màndargaal cofeel ci ñoom ci jëf ak ci wax ak yu dul yooyu, bu leen ko def. Gannaaw ba ñu weddee dëggub Yàlla bi, di pexe nuñ leen di fexelee guddeeg bëccëg. Kon tukki jëm ci réewu yéeféer yooyu màndarga la ci màndargaay péetewu ak ñoom ak bëgg leen ak sopp leen, te loolu ci daraja bi gën a suufee mooy lu xaraam la, lu bon la. Bu weesoo foofu sax nag, mooy nga rafetlu la ñu nekkee ci pas-pas ak diine, loolu moom da lay jox seen àtte ñoom, mooy daf lay def yéeféer. Bokk na ci mbonte yi tax Islaam tere ko ba tey, mooy ne tukki jëm ci ñoom do bokk na ci asbaab at-tashabbuhi bihim. As-safaru ila tilka al-bilad min asbaab at-tashabbuhi bihim wa taqlidihim wa ta'athuri bihim wal ishaadati bima alayhim min al-malaniyati az-zaifa al-xaadia. Maanaam bokk na ci sabab yee tax ka fa dem te ngànnaayoowul ngànnaay ya Islaam ne yow ma fay dem faw nga ngànnaayoo ko, su ngànnaayoowul ngànnaay yu mel noonu, lii la koy jural, mooy daf leen di nuru nurulu. Da ngay gis nit sax nekk ci réewam, nootuñ ko, mu yéemu ci ñoom, di leen nuru nurulu. Fa kayfa nag bu demee ba ci seen biir, lan mooy xew? Kon nuru nurulu bu nga xam ne ñoom dañ la koy imposer, foofu lay gën a taratee, foofu lay gën a yéesetee, foofu lay gën a bonetee. Kon loolu sabab la. Kon tukki jëm ci seen réew yooyu sabab la ngir nuru nurulu leen, ngir jeexital ci la ñu nekkee Ci la ñu tuddee almadaniya, nga xam ne luy naxe la rek. Ñoom loolu ñuy tuddee civilisation, loolu lu bon a bon la, luy naxe la, naxe mbaay la. Dafa mel ni yow mi seen lu ñu tuddee ak ñunux, maanaam nga bu naaj bi tàngee ngay daw ci tali bi, la ngay seen muy saraat, nga defe ne yaani saraat, naam, nga defe ne ndox la, fekk du ndox, fekk du ndox. Ñoom it la ñuy wane ne mooy madaniya, noonu la mel. Mooy yow ma fa dem nga jàpp ne ñoom la ñu nekkee, macha Allah, la ñu nekkee ba xatta àdduna gañ lay wan dëgg-dëgg zaifa xaadia. Kon loolu war nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba tax borom bi mu tere ñu ñu nuru nurul leen ci lu rëy ak lu ndaw. Yàlla ne: wala takunu kalladina utu alkitaba min qabl fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Ñoom yahud yeeg nasaara yi, bu leen leen nuru nurulu. Ibn Kathir mu ne du ci al umur yani al asliya wala fi al umur al faraiya, du ci cosaan yi, du ci càllawle yi. Bu leen leen nuru nurulu ci dara, bu leen leen nuru nurulu ci dara, ndax seen dara baaxul. La ca baax diine moo ko gën a yelloo. Jullit ñi ñoo ko sàggane kay, ñoo ñu daal di cay jël as tuut. Kon yow jullit war nga cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndaxte xam nañ ne comme ni ma ko waxee sànq, islam dafa tabaxu ci ñu teqalikoo ak ñoom. Ba tax loolooy tax yow bis bu ne yaa ngi ñaan Yàlla ñaata yoon ci Fatiha Yàlla musal la ci siraat alladina, siraat almaghdubi alayhim waddallin, yoonu ñi Yàlla mere ak ñi réer, te mooy yahud yeeg nasaara yi, wa man laffa laffahum, ak képp ku leen nuru nurulu. Waaye dem ca seen dëkk yooyu dafay jur tamsu maalimi diin, dafay far mandargay diine, dafay far yenn sha'air ad-diiniya, daf koy far. Ndaxte yow boo fa demee sañoo fësal inkaarul munkar, sañoo ko fësal, sañoo fësal al amru bil maaruf. Saa yoo ko mënee fësal, bu boobaa loolu moom bokk na ci charte yi ne islam ne ki mën loolu sa des foofu moom day bokk ci saalih al islam. Nga mën a tere lu bon boo ko gisee, nga mën a digle lu baax, mën a maanaam dajji kéefér, nga noonoo ak ñoom mu nekk loo fësal. Lii bu mënee nekk bokk na ci charte yi nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko. Nga boole ci ñagu xam-xam bi nga xam ne di nga ko mën a ñagee seeni lënt-lënt ak diine boo xam ne da nga mën a muslu ci seeni mbonte ak seeni bëgg-bëgg yooyee. Bu ko defee lii yépp bokk na ànd ci li tax islaam tere la yow doomu aadama, rawatina yow ndaw, ngay fëx naan da ngay dem ci réew yu mel noonee, réew yoo xam ne yukfaru billahi alanan wa yustahza'u biddiini alanan. Nit ñi dañuy weddi Yàlla fésal ko, bal sax di diine woo weddi Yàlla, diine woo lool, mënoo ci dara. Di ko dégg ci penc yi, di ko dégg ci liggéeykaay yi, di kokkali diine ci lu fés. Doo fa dégg nodd, wala boo ko fa déggee tuuti na lool. Doo fa gis màndargay diine mu fes, wala boo ko fa gisee tuuti na lool. Ndax yow jullit da nga bàyyi dëkk boo xam ne kenn bundu xataalu la ci sa wàllu diine, mën ngaa dund lu la nekk sa wàllu diine comme ni la ko sa borom digalee, amul ku la cay bundu xataal. Yaa ngi dégg nodd guddeeg bëccëg, yaa ngi am mën-mën di fekkee julli juróom yi ci jàkka yi, di julli jumaa ci jàkka yi, amul benn contrainte, amul benn jafe-jafe. Yi yëpp nga nekk fi ñukku ne da ngay dem wuttali réew yooyu ngir lan? Ngir mataa dunya al qalil, ngir benn poñetu àdduna gu tuuti goo xam ne xamoo sax ndax da nga ko fa mën a jële, ndax da nga ko fay mën a jële. Ayuha shaab, yow ndaw bi, bàyyi xel bu baax a baax, mooy ne diinuka wa aqidatuka xayaatuka wa rasu maalika wa xikmatu wujudik. Sa diine mbokk mooy sa capital, bal mooy sa dund.
Bal mooy tax yow nga nekk, moo tax nga nekk. Fa laysa baada dayaa diini min iwad. Sa diine bu yàqoo, amul loo koy remplacer. Leneen lu yàqu mën nañ kaa wutal, waaye sa diine bu la rëccee, sa pas-pas yàqu, say jikko yàqu, nga màbbal sa diine, la koy remplacer du doon lu ndaw. Ndax mbiru àdduna nag dana la jaral tuxaatiru bi diinik, ngay tayle sa diine, ngay tayle sa diine, ndax mbiru àdduna jar na ko? Jaru ko. Surtout bu fekkee fa nga koy tayle, islam tere na la ko, islam tere na la ko, ne la yii mooy tax nga am sañ-sañ dem ci réew yu mel noonu, mooy nga am ca aajo, te aajo ba nga fay am, fekk yow amuloo ko ci réewu jullit yëla wër, amoo ko fa, maanaam munoo ko fa am. Ñu ne la bu boobaa am nga sañ-sañ nga tukki ci réewu yéeféer ya, te bu boobaa doo xool réewu yéeféer bu ne déedéet, da ngay xool ba ca tane, ba ca tane, donte ñoom ñëpp a yemit, waaye ba ca tane. Bu ñu waxee ba ca tane, mooy boo gisee réew boo xam ne yemuñu ci fesal seen ak kéeféer, waaye ña ngi lay bundu xataal ba yow nga génn ci sa diine, waaye mu am réewu kéeféer boo xam ne donte ñoom ña nga fesal seen ak kéeféer, waaye bundu xataaluñ la, nga dem ci réew moomu ndax moo tane. Lu mu bon bon, bundu xataalul jullit ñi. Charte boobu kon mooy bi njëkk, mooy nga am ci aajo, aajo boo xam ne islam may na la ko ci wàllu xam-xam boo fay jëlee amul feneen ci réewu jullit ñi, paj goo xam ne amul feneen ci réewu jullit ñi, njaay ak jënd goo xam ne mënta ñàkk, aajo la. Te nag al darura tuqaddaru bi qadariha. Yii bu boobaa mooy charte bu njëkk bi. Ñaareel bi, nga am xam-xam boo xam ne tadfa'u biha shubuhat, da nga ko mën a delloo seeni lënt-lënt. Benn ci charte yooyu ida taxallaf, laa yajuuzu safar ila tilka albilad wala al iqamati min bayna dhahranihim, du dagan. Ñetteelu charte bi mooy nga am lu mu bon bon diine ak jikko yoo xam ne da nga ca mën a ñagee ashubu ashahawaat. Ndax lii am na ci ndaw yooyu di jëm, jàngaluñ leen diine, xamuñu pas-pas, ñi ngi waat ci sëriñ, xamuñu, ñi ngi bokkaale seen borom, ñi ngi tàbbi ci bidaa, amaana du ñu julli, amaana seen jikko sax moo gën a yées ak nga wax ci lu baree bari. Kooku bu demee fu mel noonu, lan moo ko fay dal? Buñ ñu wax mukk nag ne diw dem na fa, Yàlla jubale ko mu ñëw ak njub. Hadihi alxaalaat al istithnaiya mooy mbir yi nga xam ne ay maanaam yu ñu maanaam ay benn benn mbir, loolu laa yakunu alxukm al aam, laa yubna alayha alxukm al aam. Atte bi buñ koy atte, dañ koy atte ci cadre général. Li gënoon noot mooy ka fa dem jëlee mbonte, donte yóbbaale na diine, ñibbisi ak safaan moo ëpp, wala ku fa demee ak safaan ñibbisi ak diine. La shakka bu njëkk bi moo ëpp, ndaxte islaam du waxantu, ndax mi ngi bàyyee ko min ladun hakimin alim. Kon ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala, Yàlla dëppale ñu, dimbali islaam ak jullit ñi, Yàlla musal ñu ci noonu yéeféer yi ak seeni pexe. Loolu lu yomb Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a, wa arina albatila batilan wala tajcalna itibaa'a. Allahumma a'iz alislaama walmuslimin, اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعلهم عبرة ومثلا للآخرين. اللهم انصر عبادك المؤمنين في كل مكان. اللهم احقن دماء إخواننا المستضعفين في غزة وفي كل مكان. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فاجعل تدبيره تدميرا عليه يا عزيز يا جبار. اللهم أصلح أحوال المسلمين حكاما ومحكومين، رجالا ونساء، شيبا وشبابا. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في دورنا وأوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمرنا. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة الناصحة، وأزل بهم الشرك والكفر والبدع، وانشر بهم التوحيد والسنة والفضيلة، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وقوموا إلى صلاتكم.